Jërëjëf Massa. Donc amul solo réalité wu dundinu doomu aadama yi ci kaw suuf, il faut que ñu jéem ko comprendre. Dafa am benn outil de travail boo xamante ni bi dañ ko bëgg a jël def ko mu nekk une arme de destruction. Moo tax les choses deviennent de plus en plus très dangereux. Internet bi nit ñi dañ koy utiliser juste pour détruire ay nit, mais en réalité moom ba muy jóg loolu taxu ko woon a jóg. C'était pour dimbali nit ñi, seen ay communication gën a yomb ci ñoom, seen liggéey gën a yomb ci ñoom, gën a pratique lépp. C'était un moyen, outil de travail la, mais c'est pas une arme pour détruire ay nit, pour yàq ay dunduñu doomu aadama. Xoolal rek, nga xëy suba rek ñu jël sa photo rek wala say wax rek teg ko ci, dugal ko ci, mu dem ci àdduna bi partout. Ak sénégalais ni mu baree kersa, ak ni mu baree teggin, ak ni mu amee worma, nga xëy suba rek ñu weer la noonu, dugal la foo xamante ni bi yow xalaatoo woon ni fa ngay dugg. Ma on me le fait souvent. Des fois damay wax ak nit mu xam ne daf may enregistrer. Déjà man samay wax sax daa neexut, samay wax moom daa neexut, ndax sama yoon newu ci xaw ma ak noonu laa lay wax. Nee na ma damaa ñàkk kersa. Ah bon, dinaa ñàkk kersa, ñàkkuma kersa, musuma ñàkk kersa. Doomu aadama rekk la. Mais dafa am benn philosophie bu ma ciy dox boo xamante ni bi loolu laa bëgg ñun ñëpp ñu xam ni noonu lay demee. Gis nga nit ki, li nga def yaa ko def ca moment ba nga koy def, loolu nga amoon envie def ko, bu baaxee yaa ko def, bu safaanoo yaa ko def. Assume tes responsabilités toute seule. Bu ko àdduna bépp maase woon di wax te yaa ko def, yaa ko def, yoonu kenn newu ci, sa problème la. Bu la ñëpp di génn ci mbedd mi di la xool di la wax, bu mu la teree génn dem doxi say soxla. Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a dul juum, Yàlla rek a dul def erreur. Keneen benn doomu aadama boo fi làmb ba ay bagaasam gis fa loo xamante ni bii dana la jaral seppi sa loxo wiccax ca àll ba, ndax doo fekk lu jag li nga defut. Xoolal bu ko àdduna bépp maase woon di wax, di ko keree, di wax lu leen neex, mu leer na leen defoo ko en âme et conscience, sa diggante ak sa borom mu leer na ne defoo ko. Xoolal, bul ci tontu virgule. Tu as pas d'explication à donner quiconque que ce soit. Pour vous dire que ni amul benn doomu aadama boo xamante ni bi am na compte à rendre quiconque que ce soit ci lu ko concerne moom à sa vie privée. Amuñu compte bu ñuy rendre kenn ci suñu vie. Ça nous appartient. Yàlla moo ñu ko jox, ñoom moom suñu bopp, lu ñu neex num ñu neexee, buñ ko ni dundee tamit yoonu kenn da caa néewul. Xanaa kay gën a dolli, ñu gën a dolli suturaal suñu bopp rek, suturaal suñu bopp. Lépp loo xamante ni bi buñ ko séqee kàccoor mu mën koo génne ci mbedd mi, weer ñu fa, weeral ñu ko, balaa ñuy séq ak nit ki ñu xam ki ñuy séqal kan la, balaa ñuy wax ak nit ki ñu xam ki ñuy waxal kan la, balaa ñuy àgg ak yow ci jëf wala wax wala demlanteeg wala fekkalante, ñu xam yow yaay kan, lan mooy say jikko, lan mooy saw melokaan. Nit ki nag, doomu aadama nag dafa lëndëm. Doomu aadama moom, man dama koy jàppee nib xaal rek. Ab xaal boo koy jënd ñu naan la fëggal, bu resonoo nii ñor naag nangam ak nangam dara, da nga koy fëgg mu mel ni tama, boo ko yóbboo xar ko mu weex tàll, nga fëgg ko mu mel ni doj, nga yóbbu ko mu xonq cur saf sàpp suukar. Loolu doomu aadama.
Bu ñu bañee souvent ñu di ñu tromper nag, bul jël sa bopp rek ni ko ñàpp ci nit ki, wala nga seetaan rek nit ñëw rek ni ñàpp ci sa kaw, déedéet. Loo ko bëgg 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 ak nu mën a demee, bàyyil tuuti distance sa diggante ak moom. Bu la naree jaaxal nga romb ko jàll. Ndax dégg ngeen moom bu baax. Bu ñu ko defee rek, Yàlla sama borom mën nañoo dimbali lu bari ñu mucc ci. Waaye li bon rek mooy ku la ñooxu rek nga ñooxu ko, ku la ñooxu wut nga ñooxu ko, di ñooxu nit ñi, lu xew nga fekke ko, fu ñuy waxee nga bëgg faa tontu. Loolu ku koy def rek pour nga mucc dina jafe trop. Benn moment sax da ngay xaw a mel ni ku ñàkk kersa te fekk ñàkkuloo kersa. C'est un moyen pour sortir ci yu ñaaw yu yi nga xamante ni bii rek nit ñi hésité wuñ benn yoon ci def ko te jubluwuñ ci dara lu dul yàq rek. Mais man fii lu ne lay gis, lu ne lay dégg, lu ne lay dégg, lu ne lay dégg, lu ne lay dégg. Te billaahi wallaahi am na ñoo xamante ni bii sax bu ma doxoon ba dajeek ñoom ci mbedd, buñ ma nuyuwut présenté seen bopp, xaw ma leen. Benn yoon lañ may mas a gis wala ñaar, ñoo may gis, man gisuma leen, xaw ma leen. Léeg-léeg ma toog ni ñi ma ah barab sàngam de waxtaan nañ fa nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ah, lu ma ci xam, man fekke wu ma ko. Xam naa jot, am jot dëgg mooy jóg bàyyi say soxla, romb ñépp, jóg rek dem ci nit ki sus pour wuti fa loo dem nettalee yi ci beneen barab boo xamante ni bi du fa nekk, pour nga jublu ci rek yàqu ko. Loolu moom jot dëgg la, wax dëgg Yàlla. Jot gu mel noonu nag, Yàlla nañu sama borom dimbale ba buñ ko am mukk ñun. Te maa ngi leen koy ñaanit bu leen ko am mukk. Bu ko defee yéen soxna yi ngeen gën a yokk yéen tamit ak maandu ci seen bopp, bañ a mel ni ña nga xamante ni bi dañoo am jot googa. Fu ngeen toog, moo xam ci xew la, moo xam ci salon de coiffure la, wala moo xam ci fu ngeen seen ay réunion la yooyu ngeen di def, xaw ma yëfi jigéen yooyu ngeen def, fu mënti doon, bu ngeen fa déggee lu ñuy wax te seen yoon newu ca, bu ngeen ko mënta ñàkk bañ a déglu yi tamit, ndax barab ba na muy demee seen soxla dafa ne, bu leen ci àddu, bu leen ci wax. Bu ngeen mënee jóge barab ba, jóge leen fa dem seen yoon. Bëgguma mukk ngeen bokk ci ñi nga xamante ni bi da ngeen di dellu Ndakaaru naan sikoor yi de lii naa nangam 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 dara. Ku ko defee xam ne def nga lu bon rek, ndax ña ngi koy wax seen yoon newu ca la nga leen di wax, ndax ba ci seen yoon nekkoon ba ngay dem doo leen fa ba, wala boo ñëwee fekk leen fa. Ndegam nag bàyyi nañ ko fa, yow mu am jotug dem fa ba def fa la nga fay def, nekk fa la nga fay nekk ak na nga fa nekkee woon yëpp, ñii nga ñëw fekk si fii di leen ko wax ko seen yoon newu ci. Kon bàyyi leen te nga dencal sa bopp sa dund. Yéen góor Yàlla yi, yéen ñépp, lu ngeen fi dund ci bànneex mbaa ngeen dund ko fi ci leneen it, bu ngeen delloo na ngeen am leneen ay ngëneel yu ngeen ci jàngate, waaye soxlawul toogaat di waxtaane fu ne. Ndax léeg-léeg nga def mbir sax dem toog bëgg koo nettali, am loo ca yokk mbaa am loo ca wàññi mbaa nga am loo ca fàtte. Kon jaru ko. Lu ñu xas def ba pare def nañ ko, nañ ko noppi, jàll na, jàll na, c'est tout. Wax nga ki ngay waxal ba noppi, comprendre na, dégg na la li nga ko wax, garaawul, soxla ngay dem feneen naan diw wax naa ko nangam, diw nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waa ki nga koy wax moom lu ci yoonam, est-ce que doo demaat feneen ni diw ba man wax naa ko nangam, dem ci diw wax ko nangam ak nangam nangam, jaru ko. Kenn mënul nettali li ngay wax lépp, kenn mënul nettali li ngay def lépp. Kon bu ko defee bu ngeen delloo ngeen góorgóorlu bu baax. Bu ngeen xëyee suba, ñi bëgg a yeeweeku yeewi nañ leen, ngeen dem nekkaat ci seen activité. Ñi bëgg a toog ak ñun ba weekend bi passé, sant naa ci Yàlla bu baax, toog leen ñu ànd ba weekend bi passé, ba dimanche ci ngoon ngeen delluwaat, bu lëndee ngeen demaat nekkaat ci seen activité. Na ñëpp tàll rek ñu ñaan, ñun ñëpp ñu maase ñaanandoo nag, na ku nekk ñaan soxla si boppam ci suuf si ngeen toog,